Et je disais tantôt que la foule est la matière de vérité la plus difficile à cerner, il faut donner la mêlée. Ndeysaan ko tane dimbali woo ko bëgg a gëj a gis bu laajte, nee naa ko coll bu bëggee lu sakkan du nopp ca taatu morom ma. Képp koo xam ne ndeysaan da nga daan am foos ala kulli xaal sa buntu kër, ndeysaan foos bi di wal ala kulli xaal, ngay am gàrce, ndeysaan ngay gas ci mbedd mi ala kulli xaal, di fay ba sonn, di xuloo ala kulli xaal ak dëkkaale yi, xet di bëgg rey dëkkaale yi, di la bëgg rey ala kulli xaal. Sa jàngoro jeex na ndeysaan. Lu ko waral? Entreprise bu mag bi nga xam ñoom la wax guy séddale ala kulli xaal, nga xam ne vidange lay def ndeysaan. Yàgg na fi sax ala kulli xaal, waaye da nga ko defaraat ba mu yemb ndeysaan, yokk matériel bi ndeysaan, ba pare wàññi ala kulli xaal njëg gi ndeysaan, pour dimbali ñëpp ndeysaan. Ñoom am nañu benn base bu mag ndeysaan fële ca goxu mbaaj, ca kër Laayeen ya, ca kër Maguette Diallo. Am nañu beneen base ndeysaan fële ca Ngalel, ca wetu Kenkayri Ablaye Camara ndeysaan. Amaat nañu beneen base fële ca Angaltal, ca atelier Aline Kouka. Am nañu benn base ca Cité Ñax, ca butigu Balde ala kulli xaal. Waaye seen siège ndeysaan ma nga fële ca Sordaga, waaye seen siège ma nga fële ca Medina Course ala kulli xaal. Ñaari siège yi la ñu am ndeysaan. Ndeysaan képp koo xam ni ala kulli xaal sa foos daf la jaaxal, wala waa guy séddale ndeysaan ala kulli xaal. Su ko defee Ibrahima Fall yebal mbokk taalibe yi ñu ñëw ndeysaan, liggéeyal la liggéey bu gaaw te set te sell ala kulli xaal. Foos dafa mën fàtt nit. Xool guy séddale ala kulli xaal ci 77 544 48 65 wala 77 922 55 70 wala ci 70 893 37 37 wala ci 70 565 52 52 wala ci 70 352 25 25 ndeysaan. Ibrahima Fall PDG, ziar naa la bu baax a baax. Buy séddale nga lakk dikk bi foos ala kulli xaal lakkaleetu fi, ndax ku jaaxle ndeysaan woon waa guy séddale ñëw asal la ko ba mu set wecc ala kulli xaal, ndax foos buy wal dafay indi seytaane ci koñ ala kulli xaal te Yàlla waaye cay guy séddale. Et je disais tantôt que la foule est la matière de vérité la plus difficile à cerner, il faut donner la mêlée. Ndeysaan ko tane dimbali woo ko bëgg a gëj a gis bu laajte, nee naa ko coll.